Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des Mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci kilifteefu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Serigne Abdoul Khadir Mbacké Khadimu Rasul, ak Serigne Moustapha Mbacké Abdoul Khadir, jawriñu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Abdoul Khadir, Serigne Sidi Mbacké Abdoul Khadir, président comité d'organisation magal annuel Serigne Abdoul Khadir Mbacké Khadimu Rasul, ak mboolem jabootuk Serigne Abdoul Khadir Mbacké, ñoo am mbégte di fàttali, di yëgle ak di woote màggaluk Serigne Abdoul Khadir Mbacké gi nuy amal at mu nekk ca Touba, kër Serigne bi jàkkaarloo ak jumaay Touba. Ren ñu di ko amal dimanche 29 ci weeru juin 2025, muy bésub sant, bésub fàttaliku, bésub ñaanal, bésub màggal Serigne Touba, imaamu imaam yi Serigne Abdoul Khadir Mbacké Khadimu Rasul, quatrième xalif général des Mourides. Muy bésub yërmande, bésub njéggal, bésub pajum aajo, bésub defaru. Ren programme bi nii lay tëddee: jotaayu waajal màggal gi di tàmbali 21 ci weeru juin 2025 ca kër Serigne Bousso moom Serigne Moustapha Habsa, ñu gën koo xam ci turu Serigne Bousso commerçant, ca Touba gare bu ndaw, li ko dalee 17 heures. Ñaareelu jotaayu waajal màggal gi 23 ci weeru juin, ñu jagleel ko Serigne Cheikh Mbacké Maram Dieng ci njiital Serigne Fallou Mbacké ca Mbacké quartier Bari, li ko dalee 17 heures. Ñetteelu jotaayu waajal màggal gi le 25 juin 2025 ca kër Soxna Maam Awa Mbacké bintu Serigne Abdoul Khadir Mbacké ca Daaru Khoudoss, gannaaw sàq ma, li ko dalee 17 heures. Conférence su sët yi dinañu ko amal 26 ci weeru juin 2025 ca buntu kër Serigne Abdoul Khadir Mbacké, jàkkaarloo ak Juma Touba, li ko dalee 17 heures. Thème ba solos liggéey ak yoon yi ñu ko mën a jëfee. Conférencier ba docteur Khadim Silla, modérateur ba Serigne Sam Bousso. Ci bésu màggal gi di 29 ci weeru juin 2025, bu nu xëyee 8 heures ba 14 heures, njàngum alquranul karim, njàngum xasida ak ziar. 14 heures ba 16 heures bernde yi, 16 heures ba 20 heures ñu wéyal njàngum alquran mi, njàngum xasida mi ak ziar yi. Minuit ba bët set, Serigne Khadim Gueye fanaane njàngum xasida mi. Bés bangoog màggal annuel Serigne Abdoul Khadir Mbacké, imaamu imam yi, quatrième xalif général des mourides, 29 ci weeru juin 2025, di bésum njéggal. Ñu di ko yëgal jabootuk Sëñ Touba gépp, Mbacké ak Mbusoobe, mboolem ñi ñu bokkal Mam Maram, mboolem Cheikh Serigne Touba yi, njiitu réew mi son excellence Bassirou Diomaye Faye, mboolem gouvernement bi, rawatina autorité yu département bu Mbacké ak autorité locale yu Touba Mbacké. Di ci woo mboolem jullit yi, mboolem talibé yi ci biir réew mi ak bitim réew, mboolem këru diine yi, xarit yi, soppe yi ak mboolem ñi wëllarante woon ak sëriñ bi. Di ci soññ fédération ak mboolem daayira yi aju ci kër gi, rawatina daayira turandoo yi. Bés baa ngoog, màggal annuel Serigne Abdoul Khadir Mbacké Khadimu Rasul, imaamu imam yi, quatrième xalif général des mourides, di bésum njéggal, dimanche 29 ci weeru juin 2025 ca kër Serigne Abdoul Khadir Mbacké, jàkkaarloo ak Juma Touba. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.